Agence immobilière Diaspora Sopp Nabi moo lay may sa actualité du jour. Di la wax ak foo mën a nekk ci Sénégal, bëgg kër wala nga am parcelle, bëgg ku la ko tabaxal, wala sax sa doole matul nga bëgg ku la lebal ay parcelle nga di ko fay ndànk par ndànk, mën nga ko contacter, numéro yi ngay am noonu. Agence immobilière Diaspora Sopp Nabi. Nabi Boutique moo lay may sa actualité du jour. Di la wax yow mi bëgg ay produits aloe vera en qualité, mën nga ko contacter, numéro yi ngay am noonu ci écran bi. Boo yeewoo ñu ne la le Sénégal est en guerre, wax jooju noonu bum la bett. Ñi nga xamante ne ñoo amal coup d'état ci réewum Niger wax nañ ne képp koo xamante ne yóbbu nga armée ci seen réew naan da nga koy jéem a taal, dinañ fayu def riposte boo xamante ne bu saf sàpp lay doon. CEDEAO yónnee na benn délégation jeudi bi nga xamante ne moom la ñu weesu ci fi nga xamante ne moo di Niger. Mën naa wax ne ay waxtu kese la délégation bi am ci Niger. Ci waxtu 1 heure du matin ci lañ na waqeet wutali aéroport bi ngir dellu. Mu nekk benn situation boo xamante ne bu compliqué la. Relation entre Niger ak France daanaka mi ngi waaj a dakk. Li ci gën a yéeme aussi mooy ñi nga xamante ne ñoo amal coup d'état bi ñi ngi commencé di sulli ay mbóot yoo xamante ne mën naa ne France daf koo defoon ci diggante accord yi nga xamante ne moom lay signé ak réew mii di Niger. Mu nekk benn situation boo xamante ne bu xaw a compliqué la nag, mais incha Allahu taala moom la ñuy résumé léegi léegi ci sa actualité du jour. Dama naan la njoko yong ngiropo wala sax ma ne la mbaldo, dafay dépendre rek ci waxtu yi nga xamante ne moom nga seetaan vidéo bi. Comme ni ma la ko junjee ci introduction bi, ñi nga xamante ne ñoo amal coup d'état ci réew mi di Niger, mën naa wax ne délai une semaine bi nga xamante ne moom la leen waa Communauté économie des États de l'Afrique de l'Ouest muy CEDEAO joxoon, daanaka délai boobu léegi mu jot. Laataa loolu aussi, ñi amal coup d'état bi taxaw nañ wax ne képp koo xamante ne jéem nga tenter naan da ngay agressé ci seen réew mi, dinañ riposter, fayu ci fayuwin boo xamante ne bu saf sàpp lay doon. Ba tey itamit ñu wax ne képp koo xamante ne song nga seen réew mi, dinañ fayu ci fayuwin boo xamante ne bu gaaw lay doon te du am lenn loo xamante ne luñ ciy segg la. Mën naa wax ne ci jamono ji nag, délai bi CEDEAO jox Niger, 2 ba 3 fan kese moo ci des. Bi loolu amee, CEDEAO dafa yebal benn délégation ci réewum Niger ngir ñu waxtaan. Délégation bi nag ñi ngi dem ci guddi le 3 jàpp le 4 août ci atum 2023. Bi nga xamante ne yegg nañ aussi, armée Niger bi dañoo fermé wu. Ki nga xamante ne moo jiite coup d'état bi aussi dafa lànk ne du génn sax wax ak ñoom, lenn ci ay suqam la leen bàyyil. Bi loolu amee aussi, ci waxtu 1 heure du matin ñu dem ci aéroport bi ngir ñibbi. Bi loolu amee, am na ci benn journaliste boo xamante ne posé na leen question. Réponse bi nga xamante ne moom lañ joxe mooy toogaat fi benn guddi di xaar sax mën naa ne amatul njariñ. Leneen li nga xamante ne aussi bëgg naa ko ci yokk mooy Sénégal pare na ngir bu fekkee ne CEDEAO dafay yebal armée ci Niger, dina jël lenn ci soldats yoo xamante ne nationalité sénégalais la ñuy doon, yebal lañ ci réew mii di Niger. Gannaaw loolu aussi, sanction yi mi ngi continuer di dal ci seen kaw, moo xam sanction économique même. Aussi am na ci ñeenti réew yoo xamante ne fermé nañ seen ay ambassade, mu nekk ambassade Niger, ma mën cee lim réewum France, même États-Unis d'Amérique aussi. Marax ci dooli aussi, militaires yi ñi ngi dénoncé accords yi nga xamante ne moo doxoon ci seen diggante ak réewum France. Accord yooyu nag bokk na ci bi nga xamante ne moo amoon ci atum 1977, am na ci beneen 2013, am na ci beneen 2015, bi nga xamante ne moo mujj mooy bi ñu defoon ci atum 2020. Lan moo nekk ci accord yooyu nag? Bokk na ci mu nekk ay relation yoo xamante ne dafay dox ci diggante Paris ak Niamey, mu jëm ci wàllu coopération militaire technique ak intervention militaire yi nga xamante ne France daf koy def ci réewum Niger ngir dimbale leen ci jihadistes yi nga xamante ne moo leen di lëjal. Ginnaaw bi lii lépp amee aussi, président ba fa nekkoon muy Mohamed Bazoum mi ngi dénoncé li nga xamante ne moom lay wax rek mooy dañ koo séquestré te acte bi dafay contre démocratie ci réew mi nga xamante ne moo di Niger. Mu nekk benn situation boo xamante ne mën naa ne mi ngi en cours. Dinañ ci dellusiwaat fépp foo xamante ne toll nañ ci rek, incha Allahu taala dinañ ñëw defal leen ko sujet majeur ci seen actualité du jour. Dans ce cas là nag, mën nañoo passer directement ci voix off bi. Actualité du monde dañ koy tàmbalee ci réew mi nga xamante ne moo di Russie. Ginnaaw sommet bi nga xamante ne moo doxoon ak réew yu bari yu nekk ci continent Afrique, mën naa wax ne accord yi nekk ci sommet boobu yu ci bari ñi commencé di ko jëmal.
Ci réew mi di Sierra Leone, ñi ngi fay préparer ngir def fa ay réservoir yoo xamante ne ay poison ñoo fay nekk. Li waral réservoir yooyu nag mooy xeex jàngoro ji nga xamante ne moo di paludisme. Réservoir yi dañ ciy def poison, une fois yoo ñëw dal ci kawam, mën naa wax ne yoo boobu noonu dafay faatu. Noonu la ñuy def ndànk par ndànk di éliminer moustique yi. Bu ko defee, feebar bi nga xamante ne moom la ñuy transporter mën a wàññeeku ci réew mi. Ba tey itamit bokk na ci actualité yi ci réew mi nga xamante ne moo di Inde, muy wuyoo ci turu Rahul Gandhi, nekk opposant radical ci ki nga xamante ne moo di Narendra Modi. Tëjoon nañ ko ci lu toll ci 2 atu kaso. Li ko waraloon mooy dañoo wax ne dafa yëkkate woon ay kàddu. Kàddu yooyu nag daf ne képp koo xamante ne ab sàcc la, ngeen jàpp ko ci réew mi di Inde, jàpp leen ne Modi la sant. Modi nag mooy santu premier ministre bi. Loolu amee, ñu jàpp ko ne ko ràpp ci kaso bi, daanoon ko ci lu toll ci 2 ans de prison. Ñu condamné woon ko le 23 mars bi nga xamante ne moom la ñu weesu. Ginnaaw bi nga xamante ne am na ak péexteem nag, dafay dellu fi nga xamante ne moo di parlement bi, continuer di layal askan ba. Ci réew mi nga xamante ne moo di États-Unis d'Amérique, ex président muy Donald Trump, tuuma yi nga xamante ne moom lañ tegoon ci kawam, di wax ne daf doon nas ay pexe ci élection yi nga xamante ne moo amoon ci atum 2020 ngir gagné ki nga xamante ne moo di Joe Biden. Bi nga xamante ne taxaw na ci kanamu juge bi nag, li mu wax mooy li nga xamante ne ay tuuma lu ñu teg ko sama ndodd bi, amul lenn loo xamante ne lu ma ca def la. Mais nag mën naa wax ne procès bi dafay continuer ba ci prochaine campagne présidentielle bi nga xamante ne moo nekk ci sunu kanam. Mu nekk ay accusation yoo xamante ne nag ñi ngi ko dëxëñ ci 45 pages, ñu publier ko 2 jours avant Donald Trump di taxaw ci kanamu juge bi ngir lay ak moom. Mu nekk benn situation boo xamante ne aussi bu compliqué la ci moom, rawatina élection yi nga xamante ne moo jëm ci suñu kanam. Moom mu fas yéene déposer candidat ngir nekkaat président ci réew mi nga xamante ne moo di États-Unis d'Amérique. Actualité bi dañuy dellusi ci réew mi nga xamante ne moo di Sénégal, wax ci tiitaange gi nga xamante ne avion bii nii di le vol HC 407 Air Sénégal, mu doon départ ci aéroport international Blaise Diagne, war a wutali réew mi nga xamante ne moo di Amérique, plus précisément fi nga xamante ne moo di New York. Ci waxtu 16 heures bi nga xamante ne avion bi mi ngi commencé bëgg a décoller, di daw ci vitesse boo xamante ne bu bari la, dañoo jékki-jékki rek mu daal di freiner, freinage boo xamante ne tiitaloon nañ ñi nekkoon ci biir avion bi. Bi loolu amee aussi, passagers yi ñii di tudd suñu borom, ñeneen ña ca des di yuuxu. Mais nag dëgg-dëgg, ana lan moo waral boobu noonu problème? Li nga xamante ne moom lañ wax nag mooy dafa nekk ay problème technique yoo xamante ne yu ndaw la. Beneen bi ci topp aussi mooy dañoo wax ne dafa am ay insectes yoo xamante ne ñoo dugg ci tube yi, loolu moo waral mu am erreur ci calcul de vitesse yi. Ginnaaw bi nga xamante ne avion bi dal na nag, am na ci ay passagers yoo xamante ne moom dañoo ne du ci dalati bile avion, duñ ci yéegati benn yoon naan dañuy dem fi nga xamante ne moo di New York. Dañoo mujj wàcc vol bi, ñu daal di koy annuler. Lii mooy li ma leen andiloon tey ci seen actualité du jour. Dinañ résumé nag trois ou quatre commentaires yoo xamante ne bàyyi ngeen ko fi, ñu tànn ko lire ko. Kii Modou Thiam la tudd, maa ngi lay ziar Serigne Modou. Mu ne ma c'est bon, été bi moom nii sax baax na, 5 minutes vite fait rek, va bene così, grazie mille. Comme ni mu leen ko waxee, été bi daanaka mën naa ne da ngay xat. Ñu bari ci yéen aussi ñi ngeen may poser ay questions: pourquoi da wax ci Ousmane Sonko? Bu fekkee Ousmane Sonko, mën naa ne dossier mu wala boog information yi nga xamante ne moo jëm ci moom nekkul information bu fixe, mais dafa nekk information boo xam ne dafay continuer. Heure bi may enregistrer vidéo bi ak heure bi ma koy publier, lu mu bon bon lu ëpp 7 heures de temps dina dox ci diggante bi. Dans ce cas là, vide boobu nga xamante ne moo nekk ci digg bi, bu fekkee yeneen information yu majeur da cee dugg wala beneen information boo xamante ne dafay contre bi ma leen njëkkee jox, bu loolu amee su ma ko publier, dans ce cas là mën naa ne du ma leen andil nouvelle, mais dafay fekk yoo xamante ne da ngeen koo xamoon ba pare. Te bu ñu wax information, léeg-léeg nouvelle daf ciy bokk. Keneen ki muy Moustapha, mu ne ma prochaine vidéo il faut s'habiller tout en rouge, Serigne Fallou. Voilà, boobu moom maa ngi ciy xalaat peut-être. Mais nag bu fekkee ci actualité yi moom, mënuma solu tout en rouge, parce que bu may def actualité du ma xàmme Ousmane Sonko, du ma xàmme Macky Sall. Information bi ni ma ko jotee noonu laa koy joxe. Bu fekkee ne nag damay, voilà, damay wax par exemple ci Ousmane Sonko wala may amal sama activité yi nga xamante ne dama koy def, par exemple wane sama position, dans ce cas là mën naa ne kii laa faral wala kii laa contre.
Mais une fois que maa ngi toog di joxe actualité moom, li Ousmane Sonko def ni mu ko defee noonu laa koy waxee, li Macky Sall def ni mu ko defee noonu laa koy waxee, parce que bokk na ci respect bi nga xamante ne da nga koy am ci ñi lay seetaan. Information ni nga ko trouvé, joxe ko noonu, bul ci wut looy modifier wala loo xamante ne da nga ko ciy def ngir favoriser kii wala nga défavoriser keneen ki ci des. Dernier commentaire bi may lire nag mooy Iba Ñaa, maa ngi lay nuyu di la ziyaare. Mu ne ma yow laay topp, man it yow laay topp. Kon ma jox leen rendez-vous. Merci beaucoup Serigne Iba. Ma jox leen rendez-vous incha Allahu taala ba dimanche prochain ci sujet majeur boo xamante ne dinaa leen ko andil, développé ko. Récemment ñi ngi commencé woon di dugg ci histoire kan moo créé ordinateur, naka lañ ko créé. Expliqué naa leen kan moo créé ordinateur, expliqué naa leen histoire Bill Gates fi mu nekkee xale ba fi nga xamante ne mi ngi commencé di créer li nga xamante ne moo di Microsoft. Histoire boobu dañ ko war a jeexal, mais aussi am na ci sujet bu majeur boo xamante ne bëgg naa cee wax. Lu mu ci mën di doon ne, xaar leen ma dimanche à partir de 20h30 ci heure Sénégal, ma andi leen beneen vidéo boo xamante ne incha Allah toujours dafay wax ci éducation, en même temps aussi ci actualité bi nga xamante ne mën naa ne mooy am récemment. Ma jox leen dig daje kon ba lundi ci actualité du jour. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.